Ay dem si àll ba di perdre ay deuxième tour, di dem ay final, di perdre ay demi final, am yoo xam sax da nga koy jël di si daj ay coono yu métti, di fanaan si àll bi, di fanaan si kaw tali bi.
Fanaan si àll bi.
Waaw, ñu fanaan nañ si tali bi ba taay di xaar oto pour ñibbi si daan bëre.
Bu daa xanaa daan. Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum ñu suivre à travers Kewel Info. Di nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sant, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan ñi si dal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal caabi féete ginnaaw, yàlla na caabi féete kanam. Tey ñëw fi nga xamante ne mooy Yëmbal, seet seen daanaan toj àll bi, ñu koy wax doomu Yëmbal. Mais lu ma jaaxal, toj àll bi ba pare def sa premier combat nga ñëw tante fi ki nga xamante ni mooy Fils de Mbaye Gueye. Te loolu nag lu ma jaaxal la, ak premier combat nga ñëw tante Fils de Mbaye Gueye, mu jaaxal ma trop nag. Ma bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi, bëgg xam tamit yëpp performance da def si àll bi ba ñëw rek ñu jox ko Fils de Mbaye Gueye. Moo nuyu nañ la.
Waaw, onze billah, bisimilah, ina waani Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ban sant Yàlla, jul seen bi, sant ma ñaari waajur, du nuyu waa Yëmbal yëpp, du nuyu sama gaay yi mu fekk fii yëpp, si jiital mbër bu mag bi waa Cité 205 mu ñuy taxaw ak lépp, nuyu sama gaay yi Bébé Thiass ak waa France bi yëpp, mooy loolu, maa leen siyaar bu wér, di nuyu sama jamaale Samba, waaw, mooy loolu. Aja dox.
Mais bi ñu doon wax mooy doomu Yëmbal, loo ñuy wax?
Ah, doomu Yëmbal moom benn Baay Faal la rek bu nekk si town bi, yaa gën a xam, nekk ak tout tànk, Yàlla boole ma ak ñoom, waaw, ñu nekk koo xamante si ne mooy loolu noonu, yaa gën a xam.
Mais sa jaar-jaar si mbapat bi, noo ko doon dundee?
Waaw, làmb moom maa nga ñun moom làmb deret la su ñun, làmb amour lañ koy dund, fu ne géem nañ ko fa nag, wax dëgg Yàlla. Amaana nag waa borom bi moo teewagul, moo tax mu demee nii, mais dara bisee si bisi mooy loolu.
Mais boo daan dugg si àll bi, nan la daan demee?
Waaw, àll bi moom.
Yéen nga fa daan jàkkonteel?
Àll bi, wax dëgg Yàlla, nga làmb moom soo ko bëggee rek natu la, bëgg làmb rek natu la. Waaw, te nit moom boo bëggee benn affaire da nga siy guerre, def lépp loo mën, ay dem si àll ba di perdre ay deuxième tour, di dem ay final, di perdre ay demi final, am yoo xam sax da nga koy jël di si daj ay coono yu métti, di fanaan si àll bi, di fanaan si kaw tali bi.
Fanaan si àll bi.
Waaw, ñu fanaan nañ si tali bi ba taay di xaar oto pour ñibbi si daan bëre.
Bu daa xanaa daanoo gis lay jombal.
Ah non, affaire góor a du si ëpp tamit mbooloo lay doon quoi, mooy loolu. Di si nuyu sam benn grand tamit, di ko nuyu à passage, monsieur Diarra, mooy booy bayal, moom jàpp na sama carrière lu bëri, ak ku si mel ni maa leen ndiir see jaw, ñoon jàpp nañ sama carrière quoi. Lu ma doon tey rek waa Yëmbal, Yàlla ak ñooñu la ko waa, ndax ñoo ko def si man.
Mbooloo ba si àll bi sax gars yi dañ daan génn di la topp.
Waaw, booy ay jàmbaar lañ, booy fekk nañ ma Touba tul toj ko, booy ay jàmbaar lañ ne bak sëñ Touba. Waa Yëmbal moom, waaw, man maa leen desal, desaluñ ma dara bak sëñ Fall, waaw.
Mais en tant que doomu Yëmbal, nga jël sa bopp duppee ki nga xamante ne mooy doomu Yëmbal, doomu Yëmbal nag njëkk bëre ki nga xamante ne si carrière muy Fils de Mbaye Gueye si arène nationale bi.
Waaw, Fils de Mbaye Gueye ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla na ko victoire bi tëj. Waaw, làmb tamit noonu la rek, fii ku si nekk da ngay jóg ànd ak say mbokk, moom mu jug ànd ak mbokk, mais Yàlla moo ko may, di nga ñaanal mu jikko. Di ko wax nag, wax ji moom jarul muy bari quoi.
En tout cas daal raaxaale na si waa Yëmbal ñëpp fu mu toll nii.
Waaw, loolu moo ko fa am. Mais yaa xam ne sarax bi benn la woon la si Yëmbal, man la jël na ko, jeex na, fa lay yem. Barke borom
Ak sarax nga ko jàppee woon.
Ah, sarax la kay, ndax tamit moom bu waaw mooy loolu passé na, duñ si mun di wax sax.
Neen daal fu mu toll nii góor bi yeewoo Yëmbal mënu ko daan.
Woon na sëñ Touba Mbaaxe, li ma la wax dégg nga ko, sarax bi benn la woon si man ta jeex na, fa lay yem. Waaw, bu laalee keneen dootul defati. Barke sëñ Fall dootu ko defati. Yëmbal am na lépp de.
Saa fu mu toll nii secret xam nga ko.
Non, man sax su ma soyoon, wax dëgg Yàlla, si loolu moom dañ si jéem ko waa. Waaw, moo loolu noonu, ndax loolu jàll na, Yàlla ko ndam li jig. Waaw, mooy loolu noonu.
Mais en tant que sa premier combat doomu Yëmbal ñëw ñu jox la Fils de Mbaye Gueye, jour ba ñu leen demandé Fils de Mbaye Gueye, loo yëg?
Waaw, ñun ay jàmbaar la, ñun làmb suñu amee leen luñ si xalaat si góor, comme dañuy teg suñu sër, ndax man ay xale yu ndaw ñoo ma topp sama ginnaaw di sonn, te booy rek ay jàmbaar lan. Kon waaw, bu ma ànd ak booy di nekk jàmbaar, jàmbaar rek ngay doon. Mais bu ma si dugg, ku nekk wax na bu ko jël, bu ko jël, man ma dëggal sama bopp. Xam nga, pour nga nekk jàmbaar, il faut nga traverser jàmbaar, te loolu moo ñu si dugaloon. Suñ borom nag moo bëgg li def ko, danga ko si sant bu baax, di jégalu waa Yëmbal bu baax a baax a baax. Waaw, yoon yemul si benn.
Bëgg bëre daal moo si dugaloon ak yàqamti.
Waaw, du yaa xam de sax, Fils de Mbaye Gueye góor la comme yeneen góor Yàlla yi rek. Jàppoon ne suñ duggee si moom, waa borom nañ si defal ndam, mais Yàlla li la bëgg moom nañ si ànd ak moom rek.
Mais jàpp nga ne bi la joxaatoon avance am léegi nga tëral ko.
Ay loolu moom baax baax, ñun làmb moo ñu fi baax, ñun làmb moom déggoo ma, suñu amee lenn luñ si xalaat dañuy bàyyi. Waaw, nattu nag mënul ñaax, mais dina jeex léegi si kàttanu Yàlla.
Waaw.
En tout cas léegi deuxième combat doomu Yëmbal la lañ mën a xaar?
Waaw, di wax waa Yëmbal tamit, waaw, encore une fois di leen jégaluwaat bu baax a baax ci weeru koor bi, di si profité di baal àq ñëpp, di baal ñëpp. Waaw, di leen wax ne tamit bientôt maa ñëw si kàttanu suñu borom. Ñun ay jàmbaar lañ, du métti mukk bañ daw. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, lu muy gën a métti ñuy gën a ñeme di dem, te bis day ñëw day neex force si kàttanu borom bi. Dama tout tànk yi ñoo nekk sama ginnaaw, ma ragal ma dara, barki Sëñ Fallou Mbacke. Suñ borom bu jotalee affaire dina yomb. Waaw, maa ngi sant tout tànk Yëmbal yëpp, sam booy yëpp yëpp yëpp. Waaw, képp ku may bëggee rek maa lay jégalu, di la sant bu baax a baax, di leen wax ne nag bor bi rëy na torop, mais woon na Sëñ Fallou naa leen ko fay, muy yéex di gaaw, barki alxuraan.
Mais en tout cas doomu Yëmbal bees tàq lañ nar a gis à arène nationale.
Waaw, doomu Yëmbal mu ngi nii rek, moom jàmbaar a nekk si ginnaaw waa Yëmbal rek dara. Ñu ngi waaj lu ëpp doole loolu si kàttanu Yàlla, te buñ ñëwaatee, waaw, wax baaxul, ñu ngi ñëw ak lépp, te buñ ñëwee, waaw, ba ànd ak mafia France bi ak gone yi, waa alkaas bi ak yëpp, waa Yëmbal yëpp ñu ngi, maa ngi seen ginnaaw, te ñu ngi ñëw ak lépp, barki Sëñ Fallou.
Mais lan lañ mën a xaar si retour doomu Yëmbal, le retour?
Waaw, loolu nag du ay foo moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ñuy ñëwaat moom lu ñuy xool di xoolaat la. Waaw, te bu ko heure bu ko booy bëggee rek man pare naa. Ñun làmb lañ am, ñun entraînement rek lañ fi nekkee.
Instant si ginnaaw booy nga basé fu mu toll nii?
Wallaahi billaahi wallaahi, maa ngi si ginnaaw booy. Su ñemee suba damay bëre, suba damay bëre.
Suba suba bañ la waxoon doomu Yëmbal da ngay
Fallou, boo yaa ngi nii toog, su ñemee suba da ngay bëre, dof damay bëre ji, man ñii laa am. Waaw, na dafa metti affaire yi. Waaw, xam nga gisuma kenn tu tànk yi rek. Du nuyu waat tamit waa code 3 bi, sama gaay yi, Sigil, Arafas, Poutine, suñu grand frère Bamba Bolo ci te 205, ndax ñooñu noonu ndeysaan ay sama nit lan, ndax dafa metti. Man bàyyi dama laan waaye man façon nit bu ne gisoon naa ko si àdduna, mais nattu bu ñëwee da ngay xam, parce que Serigne Fallou Mbacké ñëpp seey ma, booy rek laa gis. Booy nag ay jàmbaar lan, ñu ñëw bàyyi seen lépp jël si ma, encouragé waan ma, xam nga, pour ñu nekkaat si entraînement. Ma xam ne ñii sama nit lan, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, luñ bëgg si làmb suñu borom moo xam, Yàlla leen ko defal ci barki borom Touba.
Mais sa diggante ak waa Yëmbal lan la?
Waaw, waa Yëmbal Man sama diggante du Yëmbal yëpp, ñun àdduna bi yëpp, ñun fu ñu dem jàmm ak salaam la ñuy dund, ndax ñun ay góor Yàlla lan, ay baafaa lan.
relation ngeen seq?
Fi àdduna dara jaru fi dara, fii ku fi jaay leneen yaa ko fa jaay sombi. Fii jàmm ak salaam rek, nit ñi kenn moomu leen, taalibe rek nga leen mën a wan saf leen, te yaakaar nañ ne ñu ngi siy góorgóorlu rek. Waaw, ñun ay Baay Faal lan, noo la demee.
Mais lan lañ mën a xaar si doomu Yëmbal?
Waaw, doomu Yëmbal mi ngi ñëw, mi ngi waaj, maa ngi waaj ak samay booy ak lépp, di ñaan suñ borom defal ñu jàmm, waaw, may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, musa ñu seytaane. Ñu ngi ñëw, te buñ ñëwee barki Sëñ Tuuba, waaw, moo loolu daal yaa am gën a xam.
Mais instant yii doomu Yëmbal yan adversaire ñoo nekk si kanamam fu mu toll nii?
Non, instant moom doomu Yëmbal moom amul lu muy taamu, amul lu muy kii. Li ma la wax léegi, lu booy ne kii la, kooku la, si kàttanu Yàlla, waaw.
Instant daal bàyyi woo fi kenn fu mu toll nii?
Non, waa Yëmbal rek, ñun Yëmbal rek mooy daw suñu yaram da, ñun nekkuñu si yooyu, Yëmbal kese. À part ça moom boo yaay nii ñu ngi nii koo waxal ñoom bu ñu demee suba damay bëre, suba damay bëre si kàttanu Yàlla.
Booy kalaay kalaay an jazz. Jazz gaay.
Waaw, jëlal sa waa kurus bi borom bi ama saw.
Jàpp jàppaa julli ji. Daa ne boo jàppee rek julli jil. Lay lay la la. Ngeelan am téewali.
Waaw, ma ne ko instant yi boo jàppee rek amul xalaat, jëlal silaada bi rek mbiw Amadou Sow la. Waaw, noonu la demee, kenn du la wax. Waaw, di leen wax mbër maa ngi ñëwaat nag, wër na Serigne Touba, te bu ñëwaatee da ngeen xam nit mooy loolu. Waaw, moom rek la ñuy topp, topp ñu keneen, lu waaye am na ko téye, wër na Serigne Touba. Waaw, yow booy kii ndaanaan la, barki Serigne Touba, kii ndaanaanu làmb la. Waaw, te yow wax baaxul sax si kanam tuuti ngeen xam ne kii ndaanaan la, barki Serigne Fall. Lu baax a baax a baax, wër na Serigne Touba, gaan kii jàmbaar la, jaasa nga ni borom dëkk bi moo wër de.
Dëgg joxal njool gaani sama doom.
Waxal rek, waxal rek, waxal rek.
Joxal bébé Thiat am.
Joxal bébé Thiat.
Borom réew maa ngi nii, mbër mu mag bi.
Yow gis naa Fils Mbengue dina gaaruwaale, nee na yaa ngi ñëw bu baax a baax, nu mu demee noonu?
Kala.
Fils Mbengue man gis naa mu lay gaaruwaale de.
Fils Mbengue, xam nga dem maa ngi seetaan interview muy dagg yaramam si laam bi, caméra yi ñoo ko tiim sax, barki alxuraanu karim. Yow déggoon lu ma ay booy yi nga lim, ay Arafa Sigil, ñoo ñëpp rek mooy loolu noonu. Bébé Thiass baa ngi ñëw. Bébé Thiass bi rek yow bu la fekkee si arène nationale mooy loolu, day yàgg rek, mais maa dañuy bëre, barki alxuraanu karim. Bu yow nga waaj loolu Fils Mbengue, ñu leen wax nag doomu Yëmbal mu ngi ñëw. Waaw, amaana Yàlla day def lu gën quoi, te Yàlla tamit mayul kenn.
Waaw, day dénkaane rek, bu la dénkaanee moom defoo lu si war moom mooy loolu noonu. Te day métti rek, mais Yàlla na dénk saa waay. Billaay walaay taalaay, jàmbaar la.
Code bi daal instant fu mu toll yéen a koy débloqué.
Non, code bi moom foo jaar moom dañ koy jëli moom, barki alxuraanu karim. Saa ñun booy la am te ñun tamit moom lañ am quoi, yaa ngi si. Te day yàgg rek, mais dañ koy jëli quoi, incha Allahu rabi.
Mais instant loo koy ñaaxaat si làmb?
Man lu ma koy ñaaxaat, man daal lu ma comme lu ma ko fekkee gàddaay conseil loolu la laa koy waxaat. Moom mbër bu doon am sans défaite, barki alxuraanu karim, man moom rek laay topp, barki alxuraanu karim. Du dara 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 ma koy wax de. Mbër maanaam moom lamb taxul ñun ñu koy topp. Mbër dibu xada ba nii, barki alxuraanu karim, ñun ak ñoom la, barki alxuraanu karim. Mais du lamb quoi, yaa ngi si. Bu doon am sans défaite sax moom lay topp, waaw. Dina wax nag gars yi bu leen bàyyi yéen booy mafia France bu si benn booy bàyyi, waaw, day baax, noonu la fa demee nag, waaw, incha Allah rabi.
Mais doomu Yeumbeul, noo gisee doxalinu làmb fu mu toll nii?
Waa làmb moom gaan làmb ak coow ñoo ànd, mais làmb ba mu sosoo ba léegi mosoo see dégg rey nañ nit si làmb, mosul am. Te ñun ñi ñëpp ñu ngi seetaan.
Li ñu ajee làmb nag.
Loolu daf ñoo metti. Ñun gars yi, ñun làmb lañ yaakaar, làmb lañ bëgg. Sénégal yëpp ku wax ak ku waxul làmb la bëgg. Mais ñi yàqkat yi nag mooy ñuy nekk ci média yi di wax. Xam nga, te loolu rafetul. Fii amit Demba Diop la moo ko tëj. Football 10 personnes ñoo si dee. Diggante Mbour ak Wakaam, loolu fàtte wuñ ko.
Ma bon woodu moom.
Tribune bi moo wàcc, ñu bëri dee te dañ doon xeex ak yeneen ak yeneen. Ñu làmb ba mu sosoo ba léegi kenn mu see dégg nit ku wàññeeku. Coow nag mënul ñaax si làmb ndax moog làmb ñoo ànd. Mais ñun waa làmb, ñu mbëree ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais instant jàpp ngeen ñoom lu ñu def nii defar làmb la wala?
Waaw, mais ñun waa làmb tamit ñun ñoo war a gën a xamaa suñu bopp tamit, xam nga, ñu bokk ndey ak baay, di xàccandoo du dóorandoo. Ñun waa làmb buñ booloowee bokk ndey ak baay xajuñu si dara, barki Sëñ Tuuba.
Instant lii daal ñàkk booloo nga ko jàppee.
Non, jàppee ma ko lool sax, mais damay ñaax waa ñu gën a booloo ñun waa làmb. Ñu xam ne ñun làmb ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a defar, surtout nag ñun mbër yi ñun ñoo war di wax suñuy supporter. Xam nga, surtout si yar ak teggin, lum ñu mayul du ñu ko xañ. Ñun si loolu la ñuy woote nag ñun waa Yëmbal.
Mais làmb ji est-ce que mën nañ kaa defar ba yar ak teggin ñëw si làmb ji?
Ankay, ñun mbëri ñoo si jiitu rek, ñun mbëri suñu rafetee suñuy toogaay rek, xam nga, lépp lu ñuy wax tamit ñu koy xoolaat. Waaw, lu bëri dina changer bu soobee Yàlla. Daa am ñun mbëri, xam nga rek, ku si ndaw a ndaw ba ku si mag référence la. Ñun bu ñu waxee xale la ñuy déglu ko, lépp bu ñuy toog di wax daa war nekk wax joo xam lu rafet la te luy jariñ doomu aadama yi la, te ñun si loolu la ñuy dox, voilà.
Mais en tout cas daal dañoo xaar doomu Yëmbal bu doy waar si biir arène nationale bi.
Waaw, doomu Yëmbal moom war na Sëñ Tuubaa mi ngi si boppam. Maa ngi samay fils di ànd ak ñoom Poutine Arafas. Waaw, comme dab la booy ñu ngi si jàpp bu baax, sigil sama doom ndey si de 205 Bama Bolo suñu grand frère.
Caat ML.
Ah, Caatu ML, kooku sama doom ndey la, borom Morola. Waaw, maa nuyu waa Morola ñëpp tamit, sama yaay ñu ngi foofu, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mais Caat ML la moo ko téye ba léegi amul combat?
Caat ML.
Mu ngi fi mujjee jóge si benn kaw door saa mu daanu mu daan ko jël.
Waaw, loolu la gars yi gis na di ko moytu, xam nga moom dof la, dof moom déggul jat, yaa am gën a xam. Moom day dóore, day rey, day dóore, moom dof la.
En tout cas loolu nga jàpp moo tax mu am combat.
Mul am dara, mais nag wax naa ko mu bàyyi dóore bi la jàpp daan na la ko booy jël, waaw, jot na moo lool.
Léegi looy wax fu mu toll nii?
Waaw, di santaat waa Yëmbal rek encore une fois, di leen baaluwaat ak bu baax a baax a baax. Waaw, metti na trop, mais tamit suñ borom moom, waaw, mooy teg doomu aadama nattu, te ñun nangu nañ ko. Amaana suñ ko attanu woon borom mi du ñu ko teg. Waaw, borom mi lu mu def rek lool la. L'essentiel daal ñun ñu ngi suñu entraînement, waaw, nekk si ginnaaw booy lu ñu wax rek lool la ak sëñ Fall.
Booy daal li ñuy wax rek loolu la.
Billaahi, su demee suba damay bëre, damay bëre, loolu ragal ma si dara. Waaw, ñu ngi nii, luñ bëgg lool la.
Léegi maanaam lamb ceddo la woote quoi. Maanaam lamb ji instant nii ceddo la woote quoi, bu jëree ñu dagg bopp ni sax da ngay def, ndax maanaam loolu mooy yoon quoi, yaa ngi si nit bu lay yàqal moom mooy loolu noonu, waaw.
Fii kenn yàqul nu, garaawul fi, Yàlla moo fi ne. Gaan ñu kenn yàqalu nu, Yàlla suñ borom moo nu mayagul, moom moo ñu mayagul, te bis dina jot dinañu may, te bu ñu mayee ñu fàtte lépp. Fii maanaam aduna boo jiitoo fii ku jiitu ñu wax sa ginnaaw, loolu am na loo xam ne mënul ñaax. Te doomu aadama boo bëggee dund te nga ne kenn du wax si yow, kenn def si yow, xoolaatal sa bopp. Ñu ay jàmbaar, ay xale lan, macha Allah, suñ juwee gën a jóg. Waaw, comme baatu ginnaaw mënul ñaax. Képp ku si def leneen tamit loolu sa sombi la, yaa fa jaay sombi. Waaw, ñun ay baafaal lan, ku si dem leneen pour doomu Yëmbal sa sombi la, ñu ne góor Yàlla lan.
Mais daal li lay war yaa ngi si.
Ñu ngi si, dañuy ñaan suñ borom moom mu ñu teg lii mu tegul ñu ko.
Yow may wax yow loo may wax sànq léegi.
Yow ko ma bëgg wax. Ne
Yow xaw ma li nga wax, yow xaaral tëj, yow xaw ma li nga bëgg a wax, yow fa rek tàggatoo.
Waaw, waay. Kay maa ni doom Yëmbal la.
Kii kay ba ngaa xool sax xam ne mbër ak état bu doy waar bu mu fi indi fu mu toll nii.
Waaw, nuyu naa leen. Bàyyi leen si jàmm rek. Waaw, di kontaan si émission bi. Waaw, di kontaan, di ñaan Yàlla koor gi ñu nekk, Yàlla nanguñ suñu koor, xam nga. Di ñaan Yàlla bu koor gi jàllee, xam nga. Waaw, Yàlla def li gën. Di nuyu champion Thiass. Waaw, sama lonko la, doomu Yëmbal, sama copain la, doomu Yëmbal, di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, lépp lu mu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defal quoi. Jàmbaar la, xale la, xam nga, na ko gars yi jàppale rek.
Mais amoo combat wala amoo combat?
Non, instant amaguma combat, mais Yàlla baax na, après koor gi rek.
Mais est-ce que nekk état bee tax gars yi ñëw ñëw?
Non, mooy loolu, Yàlla baax na, Yàlla baax na, mooy loolu, Sëñ Fallou.
Roy tàggatoo.
Waaw, mooy tàggatoo di nuyu waa Yëmbal encore une fois rek, di leen baaluwaat àq bu baax a baax ba Sëñ Fallou. Waaw, di nuyu sama gaay yi, waa mafia Taliba, ñoom Samori, ñoom Bugus, sama gaay yëpp, mafia Passy bi, waa France bi ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama doomu ndey daa naar bi Seydou Thioro, maa ngi koy nuyu encore une fois, Malick Sarr, waa neex la yëpp maa leen nuyu, waa Manko, xam nga, waa Campos, waa Yëmbal yëpp daal, rem ne Joola day nag sama koñ Bayal, maa ngi nuyu ñëpp waa day nag.
Day béy moom.
Non, aju loolu waaye loolu mooy loolu. Ay ñoom Jaas ak waa sama gaay mafia bi yëpp maa ngi teg si loxo Jaas mu bégal ma ñëpp. Waa sama njaago or bi nag naazo, maa ngi koy bége bu baax a baax a baax, moom jàmbaar la ndeysaan, xam nga dëkkandoo naa ay nit. Waaw, moom xool si dara, moom Caas ak lay topp, comme ko aw ma faya, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ju bëree bëri. Waaw, Caatu ML maa ngi koy nuyu, sama doom nday, moom borom baax la. Waaw, moo loolu. Maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen jégalu waat nag, di wax samay subateer, waa baatu ginnaaw garaawul, nañ muñ lekk nangu dogal, xam ne borom bi moo ñu ko teg. Waaw, te dinañ jaayante bu baax a baax a baax. Barki sëñ Fallou, samay supporter maa leen ko dool, di leen ko waxal, lépp lu mu leen mës a leb, barki sëñ Fallou naa leen ko fay avec la manière. Te su jotee si kàttanu Yàlla dina xam ne waxoon naa leen ko, suñ borom moo ko jotalagul te day teew léegi si kàttanu Yàlla. Maa ngi jégalu ñëpp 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 nag, barki sëñ Fallou. Waaw, di ñaan ñëpp am jàmm. Jaas a ngi nii, dafa jaas maa ngi tuub, maa ngi sant bu baax nag sama mag Ousmane Palaan. Waaw, góor gi sama rax Demba, sama rax Mama Moussa Sila Sila, waa laay boobu, waa Daaru Fall tamit maa leen bégee, di ko teg si loxo laay boobu ak Amdi Moustapha Amdi, waa Petit Réal. Waaw, gaa yëpp maa leen sant bu baax, di la gëm, sama waa koñ, waa Keben, sama booy foofu. Waaye waa Barça dañuy xaar, ñu Real la ñuy topp. Ak tamit waa Keben, sama waa koñ, sama maam maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, fëgg boppam. Waaw.
Seen tengaayam waraa xamuñ tus.
Alkaas bi tamit maa leen bégee bu baax. Waa jël nuyoo bi teg ko si loxo da baax, moom bégal ma ko gone yëpp. Noonu la fa demee. Képp koo xam ne daal, waaw, fàtte naa la, maa ngi jégaluwaat bu baax, xam nga nit matul, mooy lool. Maa ngi jégalu bu wér a wér.
Jàll loo wax yow ngeen leen.
Ak gars yi bay naa leen de, yéen ñëpp ku nekk ak sa tur ak sa sant. Ah, ne la di leen lu ñuy wax moom bëriwul, doomu Yëmbal moom ñooñu si ginnaawam, amuñu lu ñuy ragal si moom, barki Serigne Bamba ki moom la ñuy topp de, ndax Baye Fall la, champion la, barki Alxuraanu Karim, billaahi daa yéene ñëpp jaam, moo tax ñun toppeewuñ ko làmb de, billaahi wallaahi. Mais luy ñëw mooy daax lu si kanam rawiti bët, ma yaa France bi mbocc yi ñoo koy jiital, billaahi ñooy ñëw ànd ak moom kilo bon ak keesu barawoon, billaahi wallaahi bàyyuñ dara, dañ koy xabtal ba mu nekk nit na ko jamono ji nag avance bu mu jël ko bu yeboo mu waaj, dañ ko tuxloo bon naan loo ko sàngara, billaahi. Amaana nag ay mbir a tax de mënu ma wax de, fan yii dama indisposé, koor gee ma jàpp moo tax.
Yéen nga dégg xam nga li gars yi Yëmbal yaa
Waa Yëmbal. Bébé Thiass mi ngi si rox bi, ñu ngi liggéey lu am doole si koor gi nag. Ñu ngi xaaj ko, mi ngi ñëw, waaj leen bu baax a baax. Bébé Thiass a ngi ñëw ak lépp.
Bébé Thiass.
Waaw, lépp lu ma naqari si làmb moom koy fajal. Góor gu dëgër gi ak papa doomu deef, sama fils, maa ngi koy nuyu. Amul sama njaago or bi. Waaw, sama champion bi tamit maa ngi koy bégee, borom bayal. Ëmma champion bi, mbër bu gàtt bi, maa ngi koy bégee bu wér a wér a wér a wér. Ak papa Thiam sama fils tamit maa ngi koy siyaar bu baax. Waaw, maa ak Madina sama fils, sama xarit Demba. Waaw, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp tamit, di leen jégaluwaat ci dérangement yeeg lépp. Waaw, maa ngi jégalu waa àdduna yëpp ak sëñ Fall.
Loo nga ne?
Waaw, li ma siy dolli leen rek. Waaw, doomu Yëmbal moom champion, li may digal booy nañ jàpp rek taw bàyyi. Waaw, làmb noonu la, bëreeg daanu ñoo ànd. Nañ jàpp rek xam ne seen doom champion la. Te Yàlla xam ne man mii nekk ak moom, man kay maa xam naa ni champion la.
Nañ jàpp rek taw bàyyi, Yàlla baax na, léppay baax incha Allah.
Waaw, di siyaaraat tamit waa café gi, grand frère parce que yëpp. Waaw, maa ngi siyaar bu baax a baax Miso, sama njaago or bi, Aram borom. Waaw, mooy loolu, moom suñu fils la, moom moo nekkoon si cuisine bi, dañuy teg loxo lépp di toog ceeb bi neexee, waaw, ak sebo yeeg yooyu. Ak malaw malaw madaawur tamit, sama lawbe, maa ngi koy sant bu baax. Di ñaanal yaayam fee mu nekk, suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ibil koy buntu xéewalam. Waaw, maa ngi nuyu sama mbokk lawbe yëpp. Di ñaanal sama yaay, suñu borom defal ko jàmm, may ko gudd fan. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm barke borom Tuuba, mooy loolu.
Waaw gars yi, leen indiloon ak champion mag bi nga xamante ne mooy doomu Yëmbal. Di nuyu say sama cameraman, sama élève yi Moussa Ndiaye, di nuyu Serigne Fall, dàq naa ko léegi, sama élève loonu, waaye tay def Yàlla Ousseynou moom mooy geen gi. Gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga bàyyi ba kenn, nuyu Fallou borom Colobane, borom Diamond Choose, nuyu Mor Faramaren, doom yaay Waly Seck, maa ngi nuyu bu baax a baax, di wax gars yi bëggee jaajëf.
Jox sa waa mu wax.
Kala.
Sa waa dañuy ñaan.
Ay
Nu koy ñaan Yàlla ko Yàlla may ndam. Yàlla mu dem Yàlla ko Yàlla bëgg si njabootam, Yàlla ko Yàlla may. Yàlla na yaayam dem Màkka. Lu mu bëgg si laam, Yàlla na dem mu dem France entraîné. Bu mu kii, bu mu bàyyi. Bu na ko wàcc chaque jour, na ko wàcc chaque jour mu dem France entraîné. Bu defee loolu rek, misaal gis nga bis boo lu ñëwee, su boo la ñëwee chaque jour ba ndam ngeen indaale.
Nga doole si lan ngeen.
May nuyu nag ñoom Mati Baay, ñoom Silife.
Ñoom ay ñoom Bébé Diène, ñoom ñëpp noonu la leen def. Waaw.
Gars yi.
Waaw, di nuyu nag suñu yaay booy, maam booy, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, waa gaala suñu père Xalifa, ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm foofu mu nekk. Xam nga aduna moom bàyyi dafa aduna lépp nattu la, mais sant Yàlla daal, Yàlla mu def la noonu la. Di ko ñaanal foofu mu nekk ak képp ku fa nekk dëkk Yëmbal, aada karaaw ak suñu gaay nabi, sama lonko, sama doom ndey borom Bambilor tamit, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Waaw, waa caabi féete ginnaaw ñëpp bàyyi, ñu leen di ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal leen jàmm, delloo leen seen kër si jàmm ak salaam ak sëñ Fallou, Yàlla ñëpp am jàmm.
Yàlla ñëpp am jàmm gaay yi.